Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag dama leen a bëgg baaxeeti secret istixaara, muy wàllu seet, secret bu ama am doole, bu graaw te efficace. Mbokk yi, kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax. Képp ku mu soxal nii lay def: day bàyyi ba guddi jot, ba mu tëdd di waaja nelaw. Mbokk yi, guddi lu bari sutura la, te Yàlla subhaanahu wa taala mën na cee jaare feeñal secret yu nëbboo nëbbu. Defe naa am na benn proverbe bu naan la nuit porte conseil. Kon seet ci wàllu guddi lu yaakaaru la, waaye lu am doole la. Kon nag mbokk yi, bu guddi jotee ba waa ji tëdd di waaja nelaw, ci la koy jëfandikoo. Nu muy def? Turu Yàlla wii di xabiiru, xabiiru, xabiiru. Defe naa yomb na lool de. Xabiiru daal moom la nit kiy wird 812 fois, 812 fois, muy 812 yoon ak 12, 800 yoon ak 12. Waaw, nit ki daal danaan xabiiru, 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 di ko wax ba mu mat 812 fois. Bu matee nag mu daal di tudd soxlaam, maanaam li muy seet, lim bëgg Yàlla wan ko ci tegtal, ba xam dina sotti wala du sotti, wala dina baax wala du baax, wala dina ko jig wala du ko jig. Waaw, bu dee kër gu muy waaja jënd, mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga wan ma tegtal ci kër gii may bëgg a jënd. Bu dee ab sëy la, mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga wan ma tegtal ci sëy bii may bëgg a dugg, wala sëy bii diw di bëgg a dugg. Bu dee tukki la itam, nga ñaan ko mu wan la tegtal ci tukki bi. Waaw, en tout cas daal lépp lu mën a doon, lu mu bëgg a seet, moo xam boppam la koy seetal, moo xam kaneen rek, bu wirdoo turu Yàlla wii di xabiiru 812 fois rek, day tudd loola ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga wan ma tegtal ci nàngam lii wala ci mbir mii. Kon nag mbokk yi, seet gi nit ki mën na koo jëfandikoo seetal boppam, comme mën na koo jëfandikoo seetal kaneen. Xawma leer na, xawma leerul, waaye jéemati naa leeral. Waaw kay mbokk yi, li ma ciy yokk rek mooy bu wirdoo turu Yàlla wi ci lim bi ma waxoon ba tudd soxlaam, maanaam li mu bëgg Yàlla wan ko ci tegtal ba noppi, bu mu wax ak kenn, bu mu defaat laneen, moom daal na jéem a jublu ci sabab lu nelaw. Incha allahu rabbi, bu nelawee Yàlla mën na koo wan lu leer nàññi nàññi ci mbir mi. Mbokk yi, kon damay daal di taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.